Dem naa fa waaye melu ni fa. Waaye boo dee ngiraane nag kër ña nag daal foofu la tare. Xam nga man diggante Janatu ak Daaru Xuddoos laa féete.
Ah déedéet, loolu ab purit moom yow ma la jannatu, waaye ba Mbàkke war nga manq. Jaajëf Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun saa su ne RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Xibaar yi ni ñu ko waxee ak ndox mu ak bari waaye geeg loraangeem ci Touba Mbàkke ak taxawaay gu am solo gu ca xalifa bu tedd bi amal démb, Serigne Mountakha Bassirou Mbàkke, 200 million la génne ngir jàppale gi. Sàkku na it ci bépp murit, moo xam muy koppar, kenn bañ a xeeb dara wala dëkkuwaay boo mun a able nga def lu ni mel, ndax ni nu ko waxee ndox mee kii loraangeem. Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom ñu ngi koy xaar tey jii ci Ndiassane ci kaw gàmmuk diwaan gu tedd ga. Foofee nag njaboot gi, porte parole ba xamle na ren ngir taalibe yi ne nanu moytu lépp lu jëm ci wàllu ay mbumbaay ak tëggi àddina ak yeneen. Wàllu élection palak député que ñoddi gi Sénégal, 17 ci weeru novembre incha Allah 2024 lay doon. Fii léegi lu yees kon 2 weer. Borom xam-xam yi ci wàllu élection la ñu gis mooy faw kon ñu gën a dooleel commission bi yore nangum liste yi ngir mën a ñoŋal organiser gi. Abdou Thiam ne ci technique bi, digital geeg May Sambay. Ndiassane la ñuy wutali, diwaan gu tedd gi ak gàmmug ren gi. Ñu ngi ci waajtaay yi. Tey jii dinañu daal di am gan sax, son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu nu sukkandikoo ci kàddu yu porte parole njaboot gi, ñu ngi ko fay xaar tey jile. Ci weneen wàll nag, ngir taalibe yi, ñu ngi leen di artu ñu daal di am taxawaay boo xamante ni daal bu sori lépp lu jëm ci wàllu mbumbaay ak yeneen lay doon ci kaw gàmmug ren gi. Leeral yi Cheikh Anta Diop.
Njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñu ngi koy xaarandi Njaasaan ci alxamis ji, ni ko porte parole xalif bi bërele di Cheikh Al Khalifa Kunta.
Suba incha Allahu ci alxamis ji, mi ngi leen di yëgal ni doomam di président de la République nee na ko da koy gane si, muy woo waa dëkk bi yëpp ci dal ak yar.
Ci wàllu organisation gàmm gi, cérémonie officielle bi am na ay coppite yuñ ci indi ren.
Mu gis ni tuma nii na ak i'tidaal googu ci diggante tàkkusaan ak timis, ñu ni timis jot na, nañu arrêté cérémonie bi. Xëy na dal googu ak teey googu du ci am. Moo tax ren mu joxe ndigal ni cérémonie officielle bi ñu ngi koy def 10 heures ci suba ba 1 heure, ndax nit ñi mën a nekk ci ak dal. Gàmmu Njaasaan dimanche la, le 22 septembre incha Allahu.
Xalif général des Xaadre di Cheikh bu Sidi Mokhtar Kunta, ci kàddu ki yor kàddoom, nee na ren ji tere nañ fa lépp loo xamante ne jëm na ci wàllu xumbaay ak jigéen ñi nga xamante ne dañuy solu solu yu tegginawul di ko indi biir Njaasaan.
Tabala sunu moomeel la ñun ahlul kunti yu ñun tariqatul qadiriya, waaye waxuñu ay xiin, waxuñu ay mbëmbës. Sëriñ bi joxe na ndigal ak comité d'organisation bi ak agent de sécurité yi fiy ñëw, bépp kër goo xam ne ña nga fa nekk di sabaru, mi nga wut ak tariqa bi, mi nga wut ak kër gi, bu boobaa nag falaa taluumu nii wa luumu anfusakum. Jàll nañuy sol lu yiw loo xamante si ni seen cër du feeñ. Bëgg sol loo xam ne yaa ngi mel ni ku war a dem ci dansin ba, loolu c'est inacceptable. Sëriñ bi joxe na ci ay ndigal ci force d'ordre bi, soldaaru Cheikh bu Mohamed Kunta yi ñu saytu loolu.
Ñu ciy sàkku nag taalibe yi ak jullit yi ñëw fii ci Njaasaan ba ci nguur gi, nee nañ bëgg nañ lii ñuy tere Njaasaan ñu jàppale leen ci ba benn gàkk-gàkk du am ci gàmmu gi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Démb ci conseil des ministres fii ci Ndakaaru ca palais ba, président de la République Bassirou Diomaye Faye daal dina am ak pal gu mu def, maanaam kii di Djim Dramé moom la def directeur lépp lu yittewoo wàllu diine, affaires religieuses. Ñu fàttali ne sëñ Djim Dramé docteur la ci wàllu langue ak civilisation arabo-islamique, nekkoon directeur laboratoire d'islamologie bu UFAN, université Cheikh Anta Diop bopp Ndakaaru. Xalifa bu tedd bi ca Touba, Serigne Mountakha Bachir Mbacké, ambalo bu 200 million la génne ngir ak taxawu ñeel ñi loru ci mbaame gëfa jamono yi. Sëñ bi sàkku it ci bépp taalibe mu daal di taxawee nu ni mel, bañ a xeeb dara ba ci dëkkuwaay ku ca mën nga abal ñi nga xamante ni seeni dëkkuwaay ndox mi da ko nangook yeneen. Leeral li Pape Mbaye Diaw.
Gannaaw ba mu masawoo ñi nga xamante ni ñoo loru ci mbënd mi, Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, ci kàddu Serigne Bass Abdoul Khadre, daal di xamle ne jamono ji moom génne na 200 ci ay millions ngir jagleel ko ñi nga xamante ni danoo loru ci mbënn mi.
Xew-xew la boo xam ne bayur kenn. Sëriñ bi ci yërmandeem jiyaatu xam na ne nit ñi sonn nañ, ndax ndox mi ñi dugg na seen biir kër, ñi dugg na seen mbedd bi mënatuñu jàll. Mu ne kon yëkkati na 200 million joxe ko ngir tàmbalee ko nag, da ko tàmbalee rek.
Gannaaw loolu, xalif général des Mourides di woo ñi nga xamante ni ñoo am ay kër yoo xamante ni danoo tëju te kenn dëkku fa, ñu ubbi ko ngir man cee dugal ñi nga xam ne danoo loru ci mbënn mi.
Da nga màggal gi jàll na nag, kër yu bari seen borom néewtuñ fa. Ña moom kër yooyu ak lu kër ga rafet rafet, buñ ko mënee jël aale ko ngir jëm Sëriñ Tuubaa. Kon ku am kër goo xam ne tëj nga ko te kenn néew fa, war nga ko mën a aale 2 weer wala 3 weer.
Gannaaw loolu tamit, Serigne Mountakha di xamle ne su luy weesoo moom dina tabax ay kër.
Kër jagleel ko ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw te ñu loru ci mbënd mi.
Ndax sëriñ bi ci wàllu boppam moom xalaat na ci lotissement bi mujjee def ci yoon Touba Belel, dana fa jël diir lu yaatu tabax fa ay kër def ko addi Sëriñ Tuubaa may ko nit ñi. Ndax xam na ne am na ci ñoo xam ne tumaranke nañ tumaranke goo xam ne boo leen génnee ci ndox mi ba nawet bi jeexee, bu nawet bi desuwaatee fële leen di fekk, ndax dañoo dëkk ci xur yoo xam ne du fu nit war a dëkk.
Gannaaw ba nga xamante ni taw bu metti moo am fii ci Touba, ñu bëri daal di ci loru ci mbënn mi, Serigne Mountakha, xalif général des Mourides, daal di jël ay dogal ngir jàppale ñooñu nga xamante ni ñoo loru ci mbënn mi, te mi ngi woo ñëpp ñu ñëw jàppale ñooñu am ay jafe-jafe ci mbënn mi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jërëjëf Pape Mbaye. Taxawu googee daayira Murit bu ville bu Ndakaaru daal dina ca fekk kilifa gu tedd gi. Ñoom nag daal dinañu yónni yóbbu ca Touba, ngeen baal ma, ñaari moto pompe yu am dooley 5000 mètre cube ci wàllu pompe gi. Daayira Murit dinañ fa yabalit, daayira Murit bu ville bu Ndakaaru, ay technicien ngir dawal gi ñeel yooyu moto pompe. Dañu ci ànd sax ay leeral ak adjoint au maire bu Dakar, Ibrahima Seydi, ñu teewlu ko.
Que comme ni ngeen ko xamee, ville de Dakar dafa am benn daayira, daayira murit boo xam ne day liggéeyal sëñ Touba ci biir Ndakaaru ak fii Touba. Ñoom ñoo bindoon lettre monsieur le maire Barthélémy Dias ne dañ bëggoon pour mu jàppale waa Touba ci mbënd mi fi am. Loolu moo waral sunu ñëw tey. Ñu ñëw nag mu nekk ak équipe technique bi pour prospecter, pour xool, puisque tey ñi ngi indi ñaari moto pompe yoo xam ni benn bu nekk day def 5000 mètres cubes heure. Ànd ak le responsable technique pour moom mu wër, mu évaluer. Du évaluer, ñu xool faut augmenter les moyens. Maire nee na que dëkku papaam amul dara lum ci hésité, de telle sorte que li mu ci war a taxawaay yëpp dana ko taxaw. Loolu sëñ bi moo doon suñu tànk tey. Du leen wax te maire de Dakar ak daayira bi, ils sont disponibles, disposés à accompagner, vraiment accompagner population Touba ci fu ñu ko yaakaare yëpp. Moo tax monsieur Junior ak équipe am danañ évaluer comme ça, ñu xool moyen ñu soxla rek te mu nekk ci biir ville de Dakar. Maire nee na il est prêt à mettre ses moyens à la disposition du daayira et que daayira ba mettre à la disposition de la population de Touba.
Mu nekkoon Ibrahima Seydi bu ville bu Ndakaaru ci taxawaay gu am solo goo xamante ni mairie Dakar ak njiit la Barthélémy Dias am nañu ko ñeel ak taxawu jëm ci askan wi loru ci ndox yu bari ya Touba Mbacké. Ñaari moto pompe yu am kattan yu nu fa yóbbu, capacité 5000 mètres cubes waxtu wu ca ne, ngir manque mi ñeel ndox mi. Dañuy des ak waame googu ca Touba ak xalaatu yenn ci borom mi xam-xam ci wàllu assainissement yu jàpp ne bokk na ci du ñàkk li ko waral ñàkkum fatar ñi yenn canal yi ak it liggéey ba ñu dakkal jëm ci canal ba ñu waroon a daal di kon dawale Kër Ñang ak Kër Kàbb. Abdourahmane Diallo.
Mbënd mi ci Touba tax na ñaari nit daal ci ñàkk seeni bakkan, ñu bari daal di am ay yàqu-yàqu, ñenn ñi sax amuñu kër gi nga xam ni foofu la ñuy fanaan. Lenn waralu ko lu dul ndoxu taw yi. Bu ñu sukkandikoo ñi seen xam-xam màcc ci wàllum mbënn mi wala boog wàllum assainissement, inondation yooyu li ko waral mooy ñàkkum def curage ak canalisation yi nga xam ne Delta moo ko waroon a def, ñu foqati ko ci loxo Delgas assainissement mi nga xam ne tàmbale woon na liggéey bi te seen kopparu bopp la ñu doon jëfandikoo. Beneen mbir mi mooy liggéeyu canal dérivation bu Kër Ñang bi nga xam ne mënoon na jël 5000 mètres cubes par heure. Liggéey yooyu dañ ko daal di arrêté. Projet Henan Chine bi nga xam ne arrêté nañ ko tax na ba système de pompage bi mënul supporter ay taw yu ëpp 100 millimètres, bu ñu sukkandikoo ci experts yi. Ñetteelu poñ bi, ñu xam le ni ci diggu nawet ñu daal di changer ab directeur général. Li ni mel sax a tax directeur général bu bees bi ak coowal ONAS bi amuloon jot bu bëri pour def stratégie am ba nga xam ne dina mën a xeex mbënn mi. Ki fi nekkoon njiitu ONAS di Cheikh Dieng waxoon na ko sax.
Tey bu tawoon Ndakaaru mu am inondation, bu tawoon Touba mu am inondation, le ministre Cheikh Tidiane Dièye emporte l'entière responsabilité, parce que moo ñëw dugg ci marché boo xam ni yoonam nekku ci, fuqarti marché bi, bëgg koo jox yeneen ñaari entreprise de son choix.
Bu ñu sukkandikoo ci spécialiste yi ak techniciens yi, jarul ñuy def plan Orsec, ndax koppar yuñ ciy génnee, 100 boo jël 80 ci poche ñu ko jiite lay mujj, ndax du am marché, du am contrôle te du laaj pièce justificatif. Li ni mel sax a tax ñi seen xam-xam màcc ci wàllum assainissement ak li ni mel di ñaax nguur gi fexe ba dugal loxo armée ci mbir mi, ñu tàmbalee ko ci defar ay tente ngir ñi nga xam ni amuñu fu ñu dëkk ñu mën a gum am fu ñu dëkk. Waaye tamit armée bi daal di dimbale sapeur pompier ci lu jëm ci wàllum rawale ndox mi foofu ci Touba, defar tamit ay jumtuwaay yuy tax mbënd mi mën a ñàkk ci dëkk bu sell boobu.
Jërëjëf Abdourahmane. Mbënd moomee, Bougane Gueye Dany, njiital Gëm sa bopp, waxtaane na ko ci conférence de presse bu mu doon amal démb. Bu sañoon mu ne ñu daal di déclencher plan Orsec ngir Touba. Leneen lu mu fa waxtaan di ñett ci plainte yu mu fas yéene déposé ci kanamu pôle judiciaire financier. Mu ne wax na it ci élection yi nu dëgmal, di woo sénégalais yi ñu daal di ànd maase woteel na mu gën a kàttano opposition bi. Nett liggéey ak Amadou Sabar Ba ak Yacine Gueye.
Colin wa ñu ko xamee, chemise bleu ciel ak casquette ca bopp ba, Bougane Gueye xoful raful di yàq lu mel ne xeme Bassirou Diomaye Faye ci mbiru mbënd mi nag. Njiitu Gëm Sa Bopp nee na waa Touba mérité wuñ lii te bëgg nañu déclencher plan Orsec.
Ndimbal taxawuñu nekk ci mbënd, mënuñoo jël nawet bi di ko askanale naan nawet bi du suñu nawet ak nawet bee di ñëw mooy suñu nawet. Waaw, ana nawetu Yàlla bu ñu caaxaane réew. Plan Orsec boobu Touba mérito nañu ko, wax dëgg Yàlla, ndax nag bu ñuy fàttali Touba xëdd nañu wote ji, ndogu nañu jubilé, gàmmu nañu génn seen kër.
Ci lu soxal réduction des comptes, ànd na ci, waaye mu bañ a am parparloo, te nee na Gëm Sa Bopp dina déposer ci alxamis ji ay plainte.
Ñi sàcc alalu réew mi nañu leen tëj ci kaso pour Sénégal mun a récupérer xaalisam. Waaye li may bañ rek mooy làq doom dóor doom. Moo tax ñun ñu ne pôle financier boobu danañu fa déposer ñetti plainte. Ñun danañ leen jox liggéey.
Ci wàllu mbëkk mi, Bougane di fàttali premier ministre Ousmane Sonko ay discours yoo xam ne moom la doon wax ba muy nekk ci ku jega.
Fu mbëkk mi amaan am ñu dee, mu génn def live. Mbuur 200 nit ñoo fa génn àdduna daaw. Bu mbëkk mi amaan nit ñi dee, day génn ne cuune lañu, xamuñu dara, xamuñu ni ñu yore réew mi, mais mook ñooñu ñoo yam.
Élection législative yi ñu jëm, mi ngi wax sénégalais yépp ñu voteel ñi nekk ci kujje gi.
Moom moo ko wax. Réew boo bëggee mu dox, opposition bi ngay jox assemblée, ñoom ñi nguuru nga jox leen exécutif. Bu ko defee ñun ñi nekk assemblée, ñun opposition bi dinañ mën a contrôler l'action du gouvernement.
Njiitu Gëm Sa Bopp nag nee na duo Sonko Diomaye ay naxe mbaay la, te muy woo askan wi ñu taxaw temm ngir ñu sauver Sénégal, ndax dafa jàpp ne ci guuta la nekk.
Jërëjëf Amadou Sabax. Mouvement Alliance pour la démocratie et le développement ñoom di woo askanu Sénégal, ndaw ñi, la jeunesse, ngir ñu jël seeni matuwaay yëpp, seeni responsabilité bu keroogee 17 novembre jëm ci élection palak député, ndax ëllëgu Sénégal ci la wekku ci gis-gisu mouvement bi. Njiit la Moustapha Wade, ñu teewlu ko ak Abdourahmane Diallo.
Damaa bëggoon a wax ne élection législative yi nga xam ne moom mooy ñëw, affaire jeunesse sénégalaise la. Donc jeunes yi dañ cee war a jël seeni responsabilité, xam ne ñoom waruñoo fal koo xam ne da leen di nax, waruñoo fal koo xam ne da leen di promettre loo xam ne du mos a am, mais itam waruñoo fal ñi nga xam ne ils sont en conflit avec la loi, waruñoo fal ñi nga xam ne dañoo am ay dossiers yoo xam ne ay rapport la ñu war koo traduire à la justice jusqu'à ce qu'ils soient libérés par la justice. Dañoo war a fal ñoo xam ne xam nañ seeni souffrance, xam nañ seeni préoccupation profonde, mais aussi dinañ leen mën a représenter seen amour pour la patrie au nom duquel ils ont tout donné. Loolu laa bëggoon wax jeunesse Sénégal, loolu laa bind tey, publication boobu laa def tey, tuddee ko appel à la jeunesse sénégalaise.
Mu nekkoon Moustapha Wade, jiite mouvement Alliance pour la démocratie et le développement. Ci jeunesse bi nanu war a génnee bu keroog élection ya, am ca taxawaay gu am solo, ca it xam ñenuy tànn bu baax ngir ñu nekkal leen ci pencu ndawi réew mi. Dañuy des ak yooyu élection organisée gi ak it délai bu gàtt bi moo waral yenn ci boroomi xam-xam ci wàllu wote jàpp ne faw ñu gën a dooleel commission bi war a nangu liste électorale yi ngir kon organisation bu yemb, donte am na yeneen i borom xam-xam yu jàpp ne yëf yi dafa laaj rek Pastef gu mat sëkk ak rigueur, ndax Sénégal tàmm na organiser élection. Ibrahima Diamé.
2 weer képp ngir ñu amal élection législative anticipée yi le, te mu laaj nag taxawaay bu dëgër ci gis-gisu kii di Jibril Ñing, xam-xamam màcc ci mbirum élection. Pour ñu organiser élection bu mucc ayib nag, faw ñu renforcer lii di commission de réception bi mu mën a def li ñuy xaar ci moom.
Ci élection législative yi, mën naa am liste candidature yi dafay bëri, dana bëri ba jéggi dayoo. Alors bu bëree nag ba jéggi dayoo, dafay indi ay gàllankoor yu mag ci wàllu organisation. Benn gàllankoor bi nga xam ne moo njëkk mooy commission de contrôle bi nga xam ne moom mooy saytu dossier candidature yi. Alors dafa war a yaatu ba nga xam ne dana mën a def contrôle bi sur le plan juridique ak matériel ci anam yoo xam ne yu mucc ayib, ba nga xam ne pratiquement du am benn contestation wala contestation yi du bëri.
Directeur bu Synopsis Consulting ne amul xel ñaar ci organisation élection yi leen. Mamadou Seck, xam-xamam màcc ci mbirum question électorale, jàpp ne Sénégal yàgg na di organiser élection te di koy amal ci anam yu mucc ayib, waaye faw ñu am taxawaay bu dëgër.
Li ñu war a xam mooy Sénégal moom yàgg naa organiser ay élections, te bu ñu fàtte ni par exemple référendum 2016 bi, on l'a organisé dans des délais de très courts, je pense moins de 90 jours on a pu tenir le référendum, même si scrutin yi du benn, mais les procédures, les approches, les stratégies sont les mêmes, et que jàpp naa ni war nañoo mën a tenir élection yi le 17 novembre. Bu ñu ci kaw nag ñu farlu lool, gaaw, bañ a tendeefal li ñu war a def rek, ñu def ko bañ ko war a defee, bañ a bàyyi benn bis muy jàll.
Législative anticipée yu naruta am parrainage, ay xeltukat yu bari jàpp ne nag loolee day tax rek ku ne bëgg a doon député wutali Assemblée nationale.
Ibrahima, jërëjëf. Ñu waxtaanee date di app yi nga xamante ne nag Direction générale des élections daal dina ko jàpp ngir ñi bëgg a doon candidat ngir wote yooyu nekk député Sénégal. Dépôt candidature yi kon ñu ngi ko sóoraale samedi 28 ak dimanche 29 septembre. Publication liste candidat yi nga xamante ni retenir lañ leen ñu war a dem ci élection yi nag, gën caa yeex 7 fan ci weeru octobre lay doon. Campagne électorale bi ngir législative yi 27 octobre lay daal di tàmbali, war a jeex 15 novembre bu minuit jotee. Résultat commission départementale ya gën caa yeex dinañ ko génne talaata 19 novembre. Publication commission nationale bi gën caa yeex 22 novembre 2024, incha Allah, 8h17.
RFM Sport.
Sport bi ñu ànd ak Youssouf Bodian.
Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ñu dooree ko ak football, tournoi UFOA zone A ci moins de 20 ans yi ñuy wéyal kon tey ñaareelu bëccëg bi. Bu 16h jotee ci groupe B bi, Sénégal mooy daje ak Gambie. Gaynde Sénégal bi mooy kon seen ñaareelu match ginnaaw bi ñu daanee Mali. Mën nañ kon am seen ticket ngir dem ci demi-finale yi. Démb ci deuxième journée bi ci groupe A bi, République bu Guinée moo daan Guinée Bissau 3 bal ci 1. Ci score boobule la Sierra Leone tamit dóor Libéria 3 bal ci 1. Jàppale ni kon ñaari équipe yi dem ci final tournoi bi nañu qualifié ci CAN moins de 20 ans yi. Ñu fàttali ni sax Sénégal moo yor trophée bi, bokk na kon ci nga gagné woon. Lamine Camara moom mun na am kon te ci ngoon mu amal matcham bu njëkk ci Ligue des champions européenne, ndax muy ci groupe clubam bi di AS Monaco mi dalal FC Barcelone bu 19h jotee. Lamine Camara, ginnaaw bu mu génnee ci gaañu gaañu ci championnat week-end bi passé, def nañu ay examen yu wane ni mun na bokk ci match Ligue des champions bi. Attaquant bi di Abdallah Sima ak défenseur bi di Abdoulaye Niakhaté Ndiaye, ñoom it mun na am ñu jongante seen match yu njëkk yu Ligue des champions ak seen club bi di Brest. Ñoom tey bu 19h jotee ñooy dalal Autrichien yu Sturm Graz. Attaquant sénégalais bi di Chérif Ndiaye moom it ak Étoile Rouge de Belgrade ñooy dalal Benfica Lisbonne 16h45. Atalanta Bergame mooy daje ak Arsenal bu 19h jotee. Jàppale ni démb ba tey ci première journée Ligue des champions européenne bi, match nul moo am, kenn dugalul sa morom dara diggante Manchester City ak Inter Milan. Gardien bu kon Inter, doomu Suisse bi di Yoann Sommer, daal di ràññeeku ak juróomi arrêt yu mu def ci match boobule. Paris Saint-Germain am ndam ci kaw Girona 1 bal ci dara. Da bourde boo xamante ni gardien espagnol bi di Paulo Gazzaniga def na ko ci 90e minute, ba tax na kon PSG daal di am ndam. Club Bruges dafa daanu ci dëkkam, Borussia Dortmund moo ko daan 1 bal ci dara. Attaquant kon guinéen bi di Serhou Guirassy daal di dugal but ci penalty. Sparta Prague daan Salzbourg 3 bal ci dara. Celtic Glasgow daan daan yu métti Slovan Bratislava 5 bal ci 1. Ñu ñëwaat Sénégal, waxtaanee beach soccer ak Ngor Almadies mi jongante ñaari final ren. Champion en titre bi dina jéem kon ci ajuma ji daal di conserver trophée bi mu yor ci wàllum championnat bi. Ci ginnaaw sa kon le 29 septembre ñu jongante final Coupe du Sénégal ngir fexe kon ba gagné ñaari trophée yooyu le. Ñi jiite club bi di sàkku kon ci ab mobilisation jëm ci population yu Ngor Almadies. Président bi di Mamadou Diallo.
Pour man fierté la, parce que équipe bi c'est Ngor Almadies, dañ ko créé 4 ans, 4 ans yëpp dem nañ final. L'année passée ñoo gagné championnat bi, année bi si toppoon aussi ñoom dañu gagné woon en finale. Cette année aussi tey dem nañ finale Coupe du Sénégal, mais dem nañ finale championnat. Et li ma gën a neex si mbir mi que mooy mu nekk ay xale yoo xam ne yu am fulla, am fayda, joueurs yoo xam ne yu xam li ñu bëgg aussi. Yàlla dimbali ñu aussi tamit au niveau de l'équipe nationale, am nañ fa presque cinq internationales. Et donc vraiment loolu aussi c'est fierté la aussi. Donc pour ñun c'est un final boo xam ne c'est très très important, surtout parcours bi ñu def, parce que ils ont joué 13 matchs, hein, sans défaite, Coupe du Sénégal, championnat. Et donc il reste deux matchs. Les deux matchs, s'ils gagnent les deux matchs, donc pratiquement ils vont jouer 15 matchs sans défaite. Et c'est ce que je lui souhaite. Un final très important pour leur carrière, c'est très important pour nous les dirigeants et pour Ngor aussi, parce que aussi tamit lépp lu ñuy def tamit dëkk bi moo tax ñu koy def. Léegi nag loolu damay demande population Ngor bi yëpp, seen doom ñooy football, ku si mën a jàpp nga ñëw jàpp si, ku si mën a ñaan na nga mën a ñaan, ku si mën a supporter na nga supporter, parce que Ngor a aye aussi.
Mamadou Diallo nekk président club bi di Ngor Almadies ci wàllum beach soccer, mu nekkoon kon ancien international, ancien sélectionneur équipe nationale Sénégal bu beach soccer. Fi lañ yem ci xibaaru tàggat yaram.
Jërëjëf Youssouf. Ñu ànd léegi ak soxna Fama Dione ci chronique culture bi.
Dal leen nag jàmm. Organisation africaine propriété intellectuelle nekk fii ci Ndakaaru doon waxtaanee nag njariñu numérique jëm ci œuvre culturelle yi. Looloo waral nag ñu bëri teewee ndaje mi. Ñu déglu ci wàllu Panuwala Mondésir, muy directeur général adjoint bu OAPI, ci micro Xarisila.
Vous savez que les anciennes habitudes sont en train d'être dépassées.
Liñ tàmmoon dañ ko war a weesu, ndaxte fu mu toll nii nag xarala yu ees yi ñëw nañ, numérique bi ñëw, daf ñu jàngal lu bëri lu bees ba ci nu ñu war a wutee xaalis, ndaxte am na xaalis ju bëri joo xam ne artistes yi war nañ ko mën a am ci numérique bi, bàyyi yenn modèle traditionnel yi nga xam ne daanaka fu mu toll nii defatul affaire bi. Pays yi nga xam ne nag ñoo lëkkaloo ci OAPI yi ñuy gérer propriété industrielle, littéraire, artistique, am na conférence boo xam ne defoon nañ ko décembre 2023 Dakar nag, ñu organiser fi beneen conférence ngir gën a waxtaanee liñ tàmbali woon. Mu am ñu jóge ci 17 réew ci OGC yi. Ci 2 fan nag ñu bëgg a waxtaan, ku nekk joxe xalaatam, bu ko defee ñu mën a avancer ci li ñuy def.
Les idées nécessaires à l'atteinte de ces objectifs.
Ñu des ci ndaje moomule, digitalisation bi nag daanaka faaw acteurs culturels yi daal di ko gën a ñoŋal, rawatina nag bu ñu bëggee sàmm lépp loo xamante ni moomeel la. Di xalaatu Talla Samb, yëkkati kàddu ci turu ministre de l'Industrie et du Commerce.
Dafay tax tey ñi nga xamante ne tey moom mooy suñu aada, suñu xarala yu bees yi, day tax tey nga mën ko denc ba nga xamante ne tey li nga xamante ne tey suñu maam yi sax ñoo ko fi bàyyi woon, wala tey si ay œuvres yoo xamante ne def nga ko tey loolu xarala yu bees tey mën nañ ko jënt ba nga xamante ne tey génération yii di ñëw, maanaam tey suñu ay doom, suñu sët yeeg suñu sët sëtaat yi di ñëw tey, bu ñu ñëwee tey nañ xam seen taarixu dëkk, dañ xam tey artistes yii nga xamante ne tey ñoo fi nekkoon doon daan seen doole, doon liggéey, tey yii lañ fi bàyyi, te mën nañ sukkandiku tey ci loolu ñu fi bàyyi tey pour ñu tamit am yeneen création yoo xamante ne mën nañ ko def ñoom.
Jërëjëf Xëri Silla mi taataan kàddu yi. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm bu neexee Yàlla.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen LDBB Doudoune
ak NSIA Assurance.
Ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi, ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Touba ak la fa xew, ci fi nekkal borom Touba di Serigne Mountakha Mbacké Bassirou def na ko yittey boppam. Yër leen xët mu njëkk L'Observateur. Inondation yi ca Touba ak fi situation bi tollu tembe, moom yéenekaay bi ci ñaari baat la ko tënk, mu di jaaxle ak dëfal. Li yokku jaaxle gi, journal bi nee nañu mooy bi weesoo ñaari doomi aadama yi ci ñàkkoon seen bakkan, am na keneen ku ci yokk. Démb la faatu, di benn waay bu courant bi maas ca kër ñang mu faatu, muy léegi ñetti doomi aadama yu ñàkk seen bakkan ci inondation yi am ca Touba. Kër ya fa ndox mi nangu, mu di les maisons inondées, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne toll nañu ci 1238 kër, 1238 maisons. Li ñu wàññi ca dëkk ba ci ay yoon yu ndox mi dagg ba kenn mënatu faa jaar, yéenekaay bi nee nañu mat nañu 16 yoon. Li defal askan wi, journal bi mi ngi ñuy wax ne mi ngi jugee ci xalifa bi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ne ginnaaw bi mu masawoo askan wi, bokk ak ñoom coono beeg mitit wi, da cee teg yëkkati 200 millions, maanaam 200 millions, jox leen ngir ñu dimbandikoo ko. Source mi xëy di ñu wax ne keneen ku courant bi mas démb ba mu faatu ca kër ñang, sangatal la tuddoon. Teg na ci moom it di ñu yeggee xibaar bi jëm ci taxawu gi Serigne Mountakha Mbacké Bassirou taxawu askan wi loru ci inondation yi ca Touba. Journal bi mi ngi ñuy wax ne Serigne bi fas na yéene tabax ab cité ca Touba Belel ngir ñu baaxee ko ñu amatul fu ñu dëkk, waaye li mu def démb ci taar daar bi mooy jël xaalis bu toll ci 200 millions joxe ko ngir ñu jàppale ci sinistre yi. Mu di xibaar boobu bari na ay journal yu ko xëy fësal ci seen xëtu njëkk, bokk na ci L'As, Li Quotidien, Vox Populi, Soleil National, journal L'Info, Libération, Walf Quotidien ak Le Quotidien mi ñu xëy baaxee ci xëtamu njëkk ay kàddu yu mu nangoo ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre, porte-parole xalifa général des mourides. Mu di ay kàddu yu jëm ci ministre bi ñu dénk wàllu assainissement ci réew mi. Le Quotidien nee nañu Cheikh Bass nee na liggéey yi ñuy naal ca dëkk ba te mu jëm ci wàllu assainissement nañ ci taxaw ndax luy jot jot na. Journal Bés Bi Le Jour jottali ñu li Bass meneen di Bassirou Diomaye Faye santaane ci li xew ca Touba. Président de la République Bassirou Diomaye Faye nee na nañu taxaw ci ay mesures d'urgence ngir xittali askan way tëmbalee ko buujle ca Touba. Le Public bind ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalifa général des mourides, ak Barthélémy Dias, meerum Ndakaaru, jiitu nañu état bi ca Touba. Sang bi di Serigne Mountakha jox na sinistré yi 200 millions. Meerum Ndakaaru di Barthélémy Dias dajale ay moto pompe yóbbul waa Touba ngir ñu ngàcc ci ndox mi. Bougane Gueye Dany ne ñu ci journal La Tribune ñi ci bopp réew mi gàcce du leen rey, ne bu gàcce doon rey kon dee nañu bu yàgg. Li tax nee na mooy Touba ak la fa askan wi di dund jamono ji waroon nañ fa déclencher plan Orsec bi bu yàgg, ndax Touba mérité na ko. Ne Touba mooy dëkk boo xam ne ci élection présidentielle yi dañoo xëdd dem wote ji ndogu jubilé, waaye malheureusement bi ñu gàmmoo bu nuppi ci la ñu bari génn ci seeni kër. Le mandat nañu bu dee dëgg rek ngeen bëgg a dégg, Bougane Gueye Dany xaw naa yóbbu laabi si na démb Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Ab open press la woote woon démb moom Bougane Gueye Dany, fa la waxee ni fii ci Sénégal Ab président délégué la ñu am, président délégué buy fooye askan wi ci diggante wax waxeet ak wax lu amul. Journal Vox Populi nañu moom jiital mouvement Gëm sa bopp lay jàmbaar ba muy sàmbaar démb ci open press ba yamale ko woon rekk ci Diomaye Faye ak Ousmane Sonko. Kii di Aminata Touré dégg na fa musiba. Source nañu Bougane Gueye Dany dem na démb bay tuddee Aminata Touré bayu ruba, bàjjenu système boo xam ne jikkoy weñ la yor, photo yi rek mu tak, koo xam ne dara ñoru ko lu dul intérêt boppam. Kii di Ousmane Sonko, Bougane Gueye Dany ne daaw bu fi mbëkk mi takkarnaase, gone yi réew mi di mbëkk gaal yi dem bitim réew, ñu bari ci ñoom di des ci géej gi. Sonko dane woon cuune gu suñ ji di cuune moo ko waral. Tey ji gone yi jëlaat gaal yi ba lu ëpp 200 nit des ci géej gi. Ousmane Sonko ñemewuta sax teg tànkam fa yëfi xew di ca Mbuur ngir jaale askan wa. Lii Quotidien nañu Bougane Gueye Dany yamu fa, nee na pôle judiciaire financier gi ñu samp bët ki démb dana fa yóbbu ay plainte. Dakar Times ne ko moom Bougane Gueye Dany ñetti plainte la fa fas yéene yóbbu tey: plainte ngir ñu leeral li xew ci ONAS, plainte ngir ñu leeral la xew ci ASER ak plainte ngir ñu leeral coowal 450 milliards yi ñuy wax ci eurobond yi. Législatif yi ñu jëm ci réew mi 17 ci weeru novembre, journal L'As mi ngi ñuy xibaar ne 28 ci weeru sàttumbar ca la ñuy def dépôt yi. Sud Quotidien nañu état bi mi ngi accélérer la cadence ngir wote député yi ñu jëm. Journal Enquête moom it noonu la gisee. Li mu bind mooy gaa ñi ñoo ngi baral jéego yi ngir organisation élection yi. Lise ko nañu état major yi ñoom it ñoo ngi organisé wu bu baax a baax. Ñoom ñi bëgg a sóobu ci élection législative yi, 10 fan kot la ñu am ngir defal seeni liste. Mu di ay législatif yoo xam ne L'Observateur jàpp na ne njaw ma ngi cee desendoo xam bi ne bari na ay lënt lënt yu ca laxasu. Ñu tàqar ñi xibaar bi journal L'Info xëyee ci xëtamu njëkk. Coow lu rëy am na ci biir coalition bii di Diomaye Président. Ubbil yéenekaay bi, waa ji di Charles Émile Ciss nee na dafa am lu toll ci 262 membres yu Aïda Mbodj génnee ci groupe Diomaye Président. Tax Charles Émile Ciss jàpp ne coalition Diomaye gi doon sukuraat bi Diomaye Faye faloo ak léegi coalition ba far na faatu. Le Public di laaj mbaadu waa Pastef dañoo lali war. Jérôme Bandiaky ma nga ci loxo yoon. Journal Les Échos mi jox xibaar bi nee nañu moom Jérôme Bandiaky, ñu gën koo xam ci Sniper, li tax ba yoon dem këram jëli ko démb mooy enquête bu ñu def jëmee ci mbiri Didier Badji ak Fulbert Samb. Libération mi xëy di ñu leeralal li tax ñu jàpp ko, mi ngi ñuy waxit ne ca këram fa la ñu ko fekk démb jàpp ko, ma nga ñu garde à vue ngirub enquête.
Association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation assurance automobile, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ak nouvelle prévention routière bu Sénégal ci njiitalu association bi ëmb compagnie d'assurance yi ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Ndox mu bari meeki loraangeem ci Touba Mbacké waral xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké amal ak taxaw gu am solo jëmee ci ñi loru ci waame gi. 200 million génne na ko, sàkku ci bépp murit taxawaay gu ni mel, kenn bañ a xeeb dara. Naka noonu it ki ci am dëkkuwaay boo mun a leble, boo mun a able, ngeen baal ma. Ci weneen wàll it, ay dëkkuwaay di logements sociaux, kilifa gu tedd gi xam le ni dinañ ko tabax ci yoonu Touba Belel bi ngir kon njaboot yi nga xamante ni amatunu fu nu ne ndax ndox moomee ki loraangeem. Son Excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, moom njiitu réew mi, ñu koy xaar ci Ndiassane ci kaw gàmmuk dëkku ko maam Cheikh Bou Kounta Ndiassane. Foofee nag porte-parole xalifa bi xamle na ngir taalibe yenn yi daal ñu xam ni dëkk baag war ma gi mu laaj ren duñ fa nangu benn yoon ku fay amal ay tëgg ki mbumbaay ak coli bon. Législative yi di élection pal ak député yi ñu dëgmal Sénégal 17 novembre 2024, fii leeg lu di kon 2 weer, moo waral benn ci boroomi xam-xam jàpp ne faw ñu gën a dooleel commission bi yittewoo wàllu nangub liste yi ngir organisation bu jaar ci yoon, donte am na ñeneen ñu ci rafet njort ne nañu yokk rigueur gi ak Pastef gi rek ca xam ni Sénégal yàgg na amal organisation ay élection. Fàttali ni kon 17 novembre 2024 lay doon ngir am Assemblée nationale beneen. Abdou Thiam moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg may sa mbay ci kanam tuuti penco geeg RFM, ñu daal di penco wàllu gune yi ak yoon yi ni jël ak musiba yeeg tiis mu dugal ci njaboot yi. Dinañu dem ba Mbour ànd ak Mamadou Sarr, secrétaire exécutif Association nationale des partenaires migrants, waaye suñu naataangoo journaliste Mouhamadou Baro di président commission migration, sécurité ak développement ca commune bu Mbour. Ñu yendu ak jàmm.
Ay waay, ay waay, ki nga def ndànk na def ndànk. Subhanallah. Mbokk yi, ay bés ci gannaaw accident yi bare woon na lool ci tali bi ba jaaxal askanu Sénégal.